Jarul ngay Cum.
Adji Sarr 7 heures la ma woo. Ne day agir, ma ne ko pour lan? Mu ne ma xam nga heure bi du ma ko yeew, man ay 14 heures laa yeew, 17 heures. Ma ne ko waa lu tax nga yeew heure bi? Doxal nga nelawi. Lii du combat. Où est ton papa? Loolu di combat.
Papa uti.
Loolu moom du combat. Ma ne ko loolu moom jërul kenn di agir wala kenn di yëngatu.
Mënoo nga bàyyi aji agir na.
Mukk.
Wala ñu xaaral.
Ci lu ko jar.
Waaw, ci lu ko jar, dégg naa la.
Lii du dara. Où est ton papa? Ah yow tamit. Ma dem, Yàlla dogal nag, xam nga policiers yi tamit ay professionnel lañ de. Bi ma egsee àla, liñ ma njëkk a wax mooy li la fi indi mooy Assane Gueye moo la porté plainte, leneen nag indiwu la fi.
Ñu teel ko leeral.
Waaw, ñun teel nañ ko leeral. Amul leneen luñ lay laaj wala leneen lu la fi indi. Jàppal ni di daal moo la fi indi. Ah, ma ne bisimilaay, kon bu dee loolu moom lee ñu ñibbi.
Cum.
Waa ji dafa reetaan sax, ma ne ko bu dee loolu kese la.
Yow rek si fit.
Léegi tey ñu dem ñibbi.
Waaw.
Après mu ne ma nee na da nga koo saaga, da nga koo wax ne xamul baayam, loolu la fi bind. Ma ne ko ah, fu mu ko waxee? Mu ne ma dama lay tegal vidéo bi. Yàlla dogal mu pelay vidéo bi, ma déglu ko, ma ne ko lii de man maa ko wax. Li ci vidéo bi maa ko wax, waaye lii ci plainte bii moom ay waxam la, kon teg ko ne ñu wax ci vidéo bi, mais këyit bee moom teg ko ne amul valeur juridique ndax ay waxam la. Parce que boo liiree lii ci vidéo bi ak lii ci këyit bi, xam nga du benn.
Bokkul ak a leer.
Comme ñoom dañoo maanaam, mu ne ma man kay sama yow daal laay leeral.
Waaw.
Après mu laaj ma yow loo jublu ci lii nga wax. Ma ne ko ah, man damaa toog gis ko mu def vidéo. Enquêteur bi nag du nitu réseaux sociaux moom. Da nga naan diw sax mun la kooku mooy kan.
Ndeysaan, yëgul lu xew.
Waaw, nee na ma même enquête bu ko defee pare, journaliste di ko woo di wax PV ne danaa la non, man yooyu dugg man ma PV ma ci pare, procureur laa ko jox, dem liggéey sama liggéey.
Yow Yàllaa la nàqal.
Daa di toog fa lay vidéo bi ma moom nag waxuma bul wax ci dossier bi, kenn aayoo ma dossier bi nag.
Waaw.
Bu ma ko interdit.
Waaw, dana leer, kenn aayoo la.
Kenn waxuma dara.
Waaw.
Mu ne ma nee na da nga ko wax ne yow xamoo sa baay. Ma ne ko ay waxam la moom. Samay wax daal mu ngi nii, dafa def vidéo. Mu ne ma ana vidéo bi mu def, ma tegal ko ko mu diglu. Mu ne ma Sen TV ngay liggéey? Mu ne ma waaw. Mu ne ma lan nga fa am, contrat indéterminé wala déterminé? Ma ne contrat déterminé laa fa am. Ma ne ko nee na ñun ñëpp ay naafiq lañ, ñun waa Sen TV.
Moo ko wax.
Loolu de la ñu waxal. Ma pele mu diglu. Daan ne ma waaw, moom nee na moom tudd la Sen TV la tudd. Ma ne ko bu ne woon Sen TV kese, mën naa wax miir bi lay wax, machine yi, kii bi, télé ya wala écran ya fa nekk, waaye dane ña nekk Sen TV, kon c'est-à-dire que rek képp ku fa nekk rek ay waxam moom engagé na la moom.
Waaw, dafa leer.
Dane ña nekk Sen TV ñëpp ay naafiq la.
Oui.
Ñoo fa nekk. Boobaa nag kon engagé bu ne woon Sen TV tout court, mën na wax miir bi, miiru Sen TV bi laay wax, immeuble bi. Ma ne comme loolu la wax nag, man ah ma laaj ko kan mooy sa papa, kan mooy sa baay? Mu ne ma waaw, kan mooy sa baay boobu nee na saaga la, loo ci jublu? Ma ne ko li ma ci jublu mooy pour bala ngaa xas nit dafay baax yow nga présenté yow yaay kan, ban dayo nga am ba war a xaste. Maanaam ma ne ko exemple bu ma lay jox bu terre à terre, ma ne ko doomu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku mu taxaw ne la maa la gën bàyyi, doo contesté. Amul doo contesté, da nga naan waaw.
Dëgg la.
Parce que xam nga ki ko jur. Ma ne ko léegi nag bala ma kaa tontu moom faaw mu ne man kat di woy sama baay dëkk-dëkk sàngam, def jaloore sàngam, mel nangam. Kon war naa xaste. Ndax Njaga Mbay nee na ne ko mbaay fii nga juddoo te sa yaay réew mi xam na ko, xaste baaxul. Njaga Mbay way na ko de.
Waaw, ba mu leer.
Nee na ko ma ne mbaay ci dëkk bi nga juddoo te sa yaay réew mi xam na ko, xaste dafa baaxul. Kon it dañ naan ko mbaay fii nga juddoo te sa baay réew mi xam na ko, xaste dafa baaxul. Pour nga mën a xaste, pour nga wax nit ki maa la gën, faaw nga ne ko diwooy diw, maa ngi bokk ci xeetu diw, famille diw, garmi laa, bete bete du ma jaam.
Parce que Ñëpp.
Te naafeq ñëpp ko gën.
Kay.
Ñëpp gën.
Ma ne ko kon bu nee ñun ay naafiq lañ, man am naa sañ-sañu bala ma kaa tontu. Ma ne ko ba léegi tontooguma ko nag. Mu ne ma tontoogu ko. Ma ne ko tontooguma ko de, dama ko laaj moom su ma indilee waajuram ne kii mooy sama baay, fii la jaar, fii la jaar, ma xool CV am, xool sama CV baay, bu dee CV baay moo gën a riche sama bu baay, ma ne ko jaajëf, yow yaay ko baax ki, man baaxuma. Mais bu ma xoolee CV yi nag sama bos gën, ma doog koo tontu. Ma ne ko lii rek laa ci jublu.
Mu ne ma nañ dem ci beneen laaj.
Maa bëgg ci yow.
Maître Moussa Diop woo ko audition bi ba mu jeex waxut de.
Ah, doo wax.
Man maa ne ko man Dama ne ko maître, comme naan enquêteur bi lii nga war a laaj.
Audition avocat du wax.
Waaw,
lii doo ko laaj. Xam nga am na laaj yoo xam bu ñu ko bëgg orienté dañ naan ko yooyu. Ma ne ko maître, xam nga lu ma lay doyee? Liiral ma lii ñu bind ndax jànguma.
Waaw.
Donc loolu laa la fi indee. Maa ngi moom, maa ngi moom, maa ngi moom, maa ngi moom ba mu jeexal, mu ne ma nee na da nga ko saaga, ndax pare nga pour jéggalu ko? Ma ne ko loolu de dee dem àjjana ma ko gënal.
Yaa ko wax lii nga.
Waaw, ma ne ko loolu de dee dem àjjana moo ma gënal jéggalu. Xalaatuma ko. Ma ne ko ku tooñ xanaa mooy jéggalu. Kii ñun traité ñu de nafiq. Ah, mu ne ma kon da ngaa répliquer. Ma ne ko ah, réplique la di. Te du réplique sax de, question la. Ma ne ko ba tey tontooguma. Damaa posé sama question. Su ma nee na ci tontu, su mënul mu bàyyi. Mu tàppe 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 ne ma amoo loo yokk. Ma ne ko jeex na, fii rek laa mën a.
Loolu gàtt na di.
Ah, lu ci sori.
Daa dëgg dëgg dëgg.
Mu ne ma nee na xale yi koy challenge si ci réseau yi yow yaa tax. Boobu nag moo reetaan no.
Xale yi koy challenge si réseau yi.
Ne ci réseau yi di ko challenge.
Ku ñu laaj sa baay nga mer.
Nee na man maa tax. Ma ne ko man xale yi xaw ma leen, moomu ma leen.
Dëgg.
Seeni téléphone lañ yor def ci connexion.
Waaw.
Comme ca xam rek na la porter plainte. Man xamuma leen. Dëgg Yàlla sama yoon newul ci ñoom.
Ah.
Mu ne daal gis na ni vidéo bi viral na.
Ay waay.
Te ñëpp nga koy reprendre.
Yow yaa viral.
Di ko taf. Di ko wax ana sa baay. Te loolu dem na ba naqari na papa am, naqari na yaayam, naqari na famille bi yëpp. Ma ne ko de na dem dajale yooyu rek. Yóbbul waa cyber wala mu indil la. Après mu topp ñooñu. Man en tout cas li may wax wax naa ko, man sama yoon newu ci challenge su ma ko, n'est-ce pas? Kon man garaawul quoi. Mu ne man sama yooyu na ko lijjantee gaa yi.
Yaa mën a tontu.
Mu ne ma mu daal di conclure, jeex na débat ba, jeex na de.
Point.
Point. Daal ne ma mën nga liir, ma liiral la, ma liir jox maître mu liir.
Waaw.
Mu ne xaaral ma diglu.
Kilifa.
Kaay.
Autorité.
Autorité.
Autorité yi, ma diglu kilifa yi rek, xam kilifa yi mooy kilifa yi daal mën na nekk fu ne.
Kilifa yi daal, les kilifa en haut.
Ma neen ma daaj.
Waaw.
Commencé nelaw nag.
Yow noonu la moom foog fekk def ko fu mu fekk def ko fa.
Ma wéerul commencé nelaw.
Nekk sa
Ba daa mel ni man de fu ma nelaw fekk.
Barke sëñ Bamba.
Noonu la mel.
Man noonu
Su ma nelawee nelaw nelaw ba mu jékki-jékki daal bunt bi ubbeeku, ma def nii ku ubbi. Moom mooy dugg mooy génn. 10 heures ba 18 heures benn dossier la fa yor mooy man, te dossier ba 30 minutes la am, la ca des dañoo toog rek di xoolante.
Eh waay ndaw Samba.
Ñu téye la daal.
Ñu téye la daal maanaam.
Ñu toog daal, moom it moom moo téye boppam de. Ah, moom it am na ñu ko doon xaar ci bunt bi munu kii toog rek. Bu yàggee commissaire dugg si, ñu waxtaan ak moom, ànd ak commissaire génn, ñu duggaat, ñu ne nañ xaar.
Nga toog di xaar rek.
Ma toog rek.
Ne pat.
Tisbaar jot mu julli, jox ma sajaada mu julli, ñu toogaat rek.
Ay nit yu baax lañ nag policier.
Tàkkusaan jot mu julli, mu jox ma dàll carax, ma dem jàpp, mu julli, ma julli, mu ñu toogaat rek.
Kese.
Waaw, di xaar.
17h10 mu ne ma suñ la soxlaa dinañ la woo, jël nañ sa numéro.
Boobu sonn.
Ma ne ko kese.
Eh waay.
Ne waaw, ma ne ko kon ah kon de jërëjëf, maa ngi dem.
Nga génn réew mi xaar la ci buntu kër gi, ci buntu commissariat.
Ah, Yàlla dogal ma génn.
Ñu bàyyi la nga ndogu ji.
Waaw.
Ma daal di ñibbi. Léegi nag bi ma ñëwee damay lancer appel tribunal, mooy dossier bi bu mu yam fii daa war a dem.
Ah bon.
Damaa bëgg ñu àtte ñu.
Ah, ngeen leeral ma loolu.
Waaw, non, dama bëgg ñu àtte ñu.
Ah.
Nee naa ñun ay naafiq lañ.
Waaw.
Man nee naa où est ton papa? Su ñu demee tribunal, ñu jël vidéo yi ñu teg ko.
Mais ngeen
ñu xam ban moo ci am responsabilité pénale.
Mais ngeen dawoo coow.
Déet, loolu non, réew dañuy àtte. Te yow nee nga ma naafiq laa. D'accord, nee naa la où est ton papa? Léegi dañuy jël ñaar yooyu rek teg ci, comme niñ defoon Ablaye Ndiaye bi ñu koy àtte. Juge yi dañ koy teg. Suñ ko digloo ñoom xam nañ, yor nañ foofu code pénal, n'est-ce pas? Bu ñu ko ubbee dinañ xam article bi, ñaari vidéo yi yan article moo ci wax, lu ci yoon wax ñu def ko, moo gën a gaaw.